Alhamdulillahi allazi afaada ala awliyaihi buxuur al anwaar wa jacalahum macaadina almacaarifi wal asraar, wassalaatu wassalaam ala xiirati al axyaar sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al abraar. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi safoo tey wettalikoo seen rajo télévision Asfiyahi, ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci sangu àdduna ak alaxira sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey ñaanal suñu sëriñ Cheikhuna Tijaani, yal na Yàlla yokk leeram te def ñu dëggi-dëggi taalibeem. Ñu ngi ñaanal suñu maam Maulana Cheikh Seydil Hadji Malick, yal na Yàlla uutu fayal ñu ko te kattanal ñu ba ñu tënku ci jàngaleem ba ëllëg ñu koy fekki. Ginnaaw kàddu nuyoo ak ziar, ñu leen di ndokkeel bu baax ci weeru tëddi wi ñu nekk, muy weeru rajab. Ñaan Yàlla bépp ngëneel boo xam ni weer wi làmboo na ko, Yàlla nañ ko muurloo bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk weeru ñaan, nekk weer woo xam ni weeru ngëneel la, waaye nag ñu ciy waajal ziar bu màgg boo xam ni ñi ngi ko jagleel góor Yàlla bu tedd koo xam ni jàmbaar la woon ci tariqa bi, nekkoon jàmbaar ci diine ji, muy suñu maam Alxaaji Daawda Mbay at Tijaani. Daañu ñëw ci waxtaane góor gi, lan moo tax ñu koy dàkkantale at Tijaani, wax itam taxawaay bu am solo bi nga xam ni taxawoon na ko ci diine ji ak tariqa bi ba tax ñu jagleel ko boobule ziar. Waaye laataa ñu ñëw ci waxtaan wi, dañuy ci ànd ak koo xam ni nekkatul ku ñu présenté, ndaxte jàmbaaru diine la, nekk missionnaire. Moom itam waxul rek ni dama juddu ci mbaax, su ma neexee taxaw doon mag ñi daat fa yem. Dafa jëfee la mu jàngoon ni laa taqul asli wa fasli abadan, innama aslul fata illa ma qad xasal. Kooku nag mooy Serigne Mouhamadul Amin Mbaye at Tijaani. Ñu fekk ko fii ci Tëngéej Kolobaan, fa seen séq ak moom waxtaan ngir waajal ziar bu ñuy waajal incha allah le 5 février 2023. Yàlla nañ ci egg ak jàmm. Sëñ Mouhamadul Amin, ginnaaw biñ la nuyoo, ziar la, ñaanal la jàmm, ñu bàyyi la nga nuyoonteeg soppe yi jàkkaarloo ci Asfiyahi TV, ñu doon dugg ci waxtaan wi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. Pape Ahmadou, ñu ngi ziyaar mbokk yépp, di muslu ci bakken ak seytaane, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq ci zahir ak ci baatin, di nuyu mbooloom àdduna bi fu ñu fi mën a ne, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla Yàlla nangul ñu fa tabarakallahu.
Amiin. Amiin yaa rabbal alamin. Yal na Yàlla nangul ñu bi jaahi nabil Mustafa. Mu mel ni maa ngi koy wax léegi, dañu wax ziar annuel Serigne Daouda Mbaye at Tidiane yi. Laataa ñu ñëw ci ziar bi ak ka leen ko sos, historique bi, dañu bëgg nga melal ñu suñu maam Alxaaj Daouda Mbaye, ndax bëri na ndaw ñu koy dégg te xamuñu ko. Boo ñu doon wax mooy kan, loo ñuy wax?
Fa tabarakallahu, fa tabarakallahu, dinaa faral di wax ni lu jafe la, ndax itam tabarakallahu di wax ni sunu waajur nii la mel dafay jafe ci koo xam ne Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu mooy sa sëriñ, ndax dafa am lu mu jàngale, am uslub boo xam ni moom la sóob njabootam, sóob ci ay taalibeem, sóob ci ay soppeem. Dinaa faral di wax ni Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu, boo demee ci Taysiir, fi mu wanee, fi mu waree wanee boppam, dafa wàcce boppam, abdun zalilun. Abdun zalilun boobu moo tax képp kuy ajoo ci moom wala ngay askanoo ci moom, fa tabarakallahu, say manaqib tabarakallahu mën nga ko denc rek ba ëllëg. Waaye daal ci gàttal, nit la koo xamante ni ku bëggoon boroomam la, ku bëggoon yonent bi la, ku bëggoon Cheikh na Tijaani la. Doo ba ñu ko xam ñëpp xam ko ci loolu, ci bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg Seydi Ahmed Tijaani. Moom itamit tabarakallahu mu judd ci juddu leer, ay waajur yu baax meññ ko. Góor baayam ñu ngi koy wax Serigne Mor, di wóllëre ak soppe sëñ Babacar radiyallahu anhu. Sëñ Mor baayam ñu ngi koy wax sëñ Malick, moom moo jamante woon ak Cheikh Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu. Mag ñi wax nañ ni Seydi Hadj Malick wax na ci Tiwaawan, budul woon Malick di Malick wala muy Malick, te boobu moom sëñ Malick moo fa nekkoon. Tey tabarakallahu Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu, moom sëñ Malick boobu di sëñ Malick Mbaye, at mu jot daan na ziyaari Seydi Hadj Malick benn yoon, mooy bu ñu tamxaritee ba ci suba ga, mu dem ziyaari Seydi Hadj Malick Tiwaawan. Nee nañ Seydi Hadj Malick daan na ko gunge ba ca wana gi Pire. Kon gunge boobu sori na. Bi mu mujjee ziyaare Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu, moom sëñ Malick, ba Seydi Hadj Malick gunge ko ba ci wana gi Pire, ñu ngi def ñaan pour teqali ko. Bi ñu ñaanee ba noppi, Seydi Hadj Malick wàññee ko jëm Tiwaawan, moom mu continuer jëm Mbaayeen Aynu Maadi. Dañoo dem ba yàgg Seydi Hadj Malick dëppaat, moom sëñ Malick dëppaat, ba ñu daje fañ daje woon ñaan.
Ñu dajawaat fa, nuyoowaat, saafontewaat, ñaanaat, ku nekk demaat, ñu dëppaat ba muy ñetti yoon. Nee na boobu bi Sidi Hadji Malick di ñaan, moom mi ngi dégg haatif rabbaani naan ko: xoolal Sidi Hadji Malick, na nga xam ne tey nga koy mujjee gis, ndax mission mat na, dafa war a dem. Kooku mooy sëñ Malick di maamu sëñ Daawda mi nga xam ne fa tabaarakallaahu moom moo jóge woon fële ci Aynu Maadi, ñëw fii ngir rawale pas-pasam, ngir daw ko ko xam, ngir daw yu mel nii la doon daw. Waaye Yàlla ku mu bëgg a feeñal, foo mën a ne rek, fa tabaarakallaahu moom dina la feeñal. Ci loolu la nekkoon, nekk ci dëkk bi di fi jaamu Yàlla, musul bëgg dara, musul woote dara. Lu ne dikkal na ko ci àdduna, mais lu mu doon rek, na mu ñëwee ci moom noonu la koy joxewaate ngir wéetal boroomam fa tabaarakallaahu ak wëllëre dëgg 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 ak sëñ Babacar radiyallaahu anhu. Daan naa wax lu bëri ni benn at dem na Mbaayeen Aynu Maadi, fa lay jullee korite. Loolu moo waral ba tey ñun ñu fay dem di wari ji. Fa ba mu jullee ba noppi, maamam, baayam sëñ Moor bind benn leetar ni ko boo demee nga jox ko sëñ Babacar, na nga jaar Tiwaawan balaa nga dem Tëngéej. Nee na bi mu duggee ci saalu sëñ Babacar, mi ngi jox fekk sëñ Babacar wan buntu saal bi ginnaaw, mais dafa taxaw ci buntu saal bi ni asalaamaaleykum. Sëñ Babacar gestuwul, dafa ko ni wa aleykum salaam sëñ Daawda. Mu ni ko labbay ko. Mu ni ko jaamu Yàlla baax na lool, waaye lekk ba suur di ko jaamoo Yàlla ba mu rees, dara gënu ko. Te li indi wax boobu mooy weeru koor dafa feeñ, moom sëñ Daawda, mag ñi nee nañ mu jënd liibaru mburu, ci lay xëdd, ci lay ndogu ba koor gi jeex te liibar bi xaajul. Sëñ Babacar radiyallahu anhu fa tabaarakallaahu wax ko wax boobu. Yemul, sëñ Babacar radiyallahu anhu defal ko ijaaza. Cheikh El Hadj Abdou Aziz seedal ko ci Tëngéej seede yoo xam ne fa tabaarakallaahu yu rëy la, ci benn jotaay ci kër Alaaji Mbay Basin. Mag ñi di ko présenté ni ko sëñ Daawda ngi nii, mu ne sëñ Cheikh El Hadj Abdou Aziz daal fël seen loxo leen: kii maa leen ko gën a xam, Yàlla defal na ko maqaam boo xam ni néew bu mu tiim jullee la, sa yaram xaraam safara ak lu mu doon. Loolu Cheikh El Hadj Abdou radiyallahu anhu moo ko seedal. Góor gi Alaaji Amad Cissé Pire, man sama tudd, sama ngénte dafa tardé ñëw fa tabaarakallaahu. Bi mu ñëwee mu ne sëñ Daawda: yow de sa doom ji nga tudde yonent bi, gis naa sa borom defal na la ci 12 maqaam yoo xam ne du waxu télévision. Kon nag fa tabaarakallaahu kooku ci gàttal moo ne woon sëñ Daawda, ne woon fii nag, juddoowu fi, maamam mi ngi jóge Fuuta ca dëkk wu ñuy wax Ayrallaahu, di tukulóor piir, ñëw Kajoor sanc fa ay dëkk. Moom mu bàyyi loolu lépp nag ñëw fii, bi ñëw Tëngéej naqare, di fi wéetal boroomam ba tabaarakallaahu. Taalibe yi ñu koy ziyaar si dañ ko doon wër, gëj ko gis, ñu koy wër fu ne ñu dégg ko fa, di ko napp foofu, mënuñu ko jàpp fa tabaarakallaahu. Ba ñu dégg ñu ngi Tëngéej, a tabaarakallaahu, ñoom ñu ñëw fi nag bett ko, ziyaar si ko, muy ziyaar bi ñuy waajal le 5 février. Mais keroog bi ñu ko ziyaar see, moom Papa Ahmadou, sëñ Daawda, bi ñu demee ba war a ñaan, dafa ni: ah, maa ngi leen di ñaan, ziyaar bi na fi yem, ndax man daw ku ma ziyaar ak daw ku ma topp, ndax xam responsabilité bi nga xamante ni moo nekk ci kiy toppe ak ka mu topp, responsabilité bu rëy la. Bu fekkee ki nga topp wonu la Yàlla, responsabilité bu rëy la. Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, boo demee ci xasidaam yi, way na ko: ala kulli matbuin dilalata taabiin lima huwa ajda la bi jalbi ataayi. Xaw ma noonu la ko waxee, xaw ma déet. Ne képp ku ñu topp daal, farata la ci yow ka lay topp nga wan ko leer, wan ko yoon, wan ko yoonu njub, moo gën nga yittewoo rek poosam. Xam nag responsabilité yooyu moo taxoon mooy taalibe yi na fi yem, man daw ku ma ziyaar, ndax responsabilité boobu man attanuma ko. Fa tabaraka, taalibe yi di ko ko ñaan, di ko ko ñaan ba mu may leen ko. Ziyaar bi ñuy def at mu jot benn yoon, at mi daan na nekk juróomi yoon ba sax juróom-ñaari yoon, mais ñun ñoo ko ñaan ni ko lii metti na, nañ ko boole def ko benn rek, bu ko defee mu nekk benn yendu. Ci loolu la sëñ Daawda nekkoon fa tabarakallah ba jóge fi 2005, yàggul la fi bàyyi ko. Nekkoon boo gisee man la ku sopp Cheikh Tidiane la. Bi muy faatu loolu la wax ni Cheikh Tidiane a ngi nii dama jël si. Mi ngi nii dama jël si. Yonent baa ngi dama jël, Cheikh Tidiane nga jël, seen maama ngi nii, nee nañ damay dem. Am na benn waaju teew sunu biir fa tabarakallah, moom ku bëggoon ñamu ananas la. Dina doon na benn boitu ananas indil ko ko. Keroog bi ñu ko dajee ba ananas bi jox ko ko, ni ko: ah góor gi, lii de baax na ci yaram bi bu mu sedd. Dafa ni man lekk yi may lekk nii bokkul ak lekk yi. Am naa yeneen lekk yoo xam ne xanaa gisoon lekk yi may jox nii bokkul ak lekk yi, lekk yi ngay may jox neexul. Te ki jënd loolu mi ngi fi toog fi tabaarakallaahu. Kon yàlla na Yàlla dolli barke. Loolu moo nekkoon ci gàttal. Borom biographie bu riche la ci njàngam. Nekkul koo xam ne rek dafa judd ni man damaa toog rek war a am xam-xam. Fu ne la dugg pour uti xam-xam. Fu ne la dugg. Xam-xam jaral ko nekk, wàllu Yàlla jaral ko lu nekk.
Ba moo tax mu yéex a samp kër ngir ut boromam. Ndax mag ñi fa tabaarakallaahu foofu la ñu toll woon. Fa tabaarakallaahu Xaaji Ahmadu.
Macha Allah, indi nga lu am solo ci dund suñu maam ji tedd jooju, yal na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem bi jaahi nabil Mustafa. Ñu ngi ci biir waxtaan bi li tax ñu koy dàkkantale ak Tijaan yi, ndax nag cofeelu Seydina Cheikh doy na sëkk nga war a dem mu ni nga ni mi ngi di ma jël si. Sëñ Babacar Sy ñaanoon na ko ci ay xasdam yu bëre. Waaye nga wax lu am solo ci responsabilité diggante ki ñuy topp ak ñuy topp, muy taalibe ak sëriñ. Mu mel ni moom it assumé woon na ko ba doxal ko. Yaakaar naa loolu moo tax ginnaawam ziar bi di continuer. Ndax yaa ngi koy wax léegi ci bayit boobu maam Cheikh El Hadj Malick wax ci wala tarkanan, ma ngi koy teg ni wa taalimuhum fardun wala bi ijaara. Taxawaayu taalibe yi ak njaboot gi ci ginnaawam ba tax ziar bi wéy, fa la tegu?
Fa tabaarakallaahu, da nga wax wax bu rëy: wa taalimuhum fardun walaw bi ijaara wa illa alayka lismu yowma liqaayi. Seydi Hadji Malick moo ko wax ni taalibe yi, sëriñ bi moo war a jël initiative jàngal taalibe bi ba mu dañ réer. Réer rek la xew, kenn jàngalul kenn. Seydi Hadji Malick bi nga xam ne dafa laloon daara di jàngale, ndax boo lalee daara ñi dëggu ngay am. Ñi nga xam ne bakkan moo leen fi indi, boo lalee daara dañuy daw, ndax ku bakkan indi doo attan diis diisu xam-xam. Moo tax Maodo bëggoon génn ca loolu. Fa tabaarakallaahu, moo tax mu lal daara ba li mu defar réussir ko ci réew mi, ñëpp gis ko ba kenn mënu ko jam jam baaraam. Loolu lépp la ko ko may mooy lal daara. Lal daara nag neexul. Fa moom nag loolu la ñu xamoon ba fa tabaarakallaahu ñu jël seen responsabilité seen diggante ak seen taalibe. Am na benn taalibe moom sëñ Daawda boo xam ne dafa xëy rek mbooloo topp ko. Alal ji di jóge penkook sow, oto yi lépp ni gàññ ci kanamam. Sëriñ bi woo ko bu mu ñëw fii, mu ni ko li nga nekk bàyyi ko. Mu dëgër bopp. Kooku sëñ bi avant muy faatu da ko tere kër gi, ni ko bu fi ñëwati, te da nga xam ne buum gi takke woon sama diggante ak yow dog na, ndax bokkatoo ci man. Ñooñu foofu la ñu toll, ndax ñooñu bépp moyen buy may nit teraanga ak di tax nit ñi xam la, ñoom am nañ ko. Mais dafa am luñ jaayante seen diggante ak seen borom. Sëriñ Daawda nag ci ñooñu la bokkoon, ba noppi daan yar taalibeem. Ku ko xam moom waxam génnewul, dañ ko daan wooye sa mag ña, ca mag ña dañ ko daan wooye borom Yàlla nee na. Moom xamul leen lu Yàlla nee na. Yàlla nee na, yonent bi nee na. Amul beneen wax boo xam ni man nga koy wax loo bu mën a dugg. Yàlla nee na, yonent nee na, lu loolu génn na ci. Kooku nag bu fekkee mag mu toll noonu bàyyi fi responsabilité bi des nag, moo wax la si moom sëñ Daawda, Seydi Hadji Malick ñaanal la ko ñaari yoon, ndax mag la, ci mag ñi la bokk. Nee na bi may fekk Seydi Hadji Malick Tiwaawan boobu kenn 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 newul ci wetam, maa ngi ko fekk mu yor kaamil Alxuraan di jàng. Nee na ma ñëw sukk ci kanamam. Nee na li ma yéem, maa ngi nekk xale bu tuuti, Seydi Hadji Malick jël loxoom teg ko sama bopp, fekk maa ngi watu, ñaan ëf. Nee na bi mu ëffee dafa mel ni sama diggu bopp bi ñu ngi ci teg baaru galaas. Noonu la sedde. Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu ñaanal na ko ñaari yoon moom sëñ Daawda. Ku bëggoon Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu, ku ko fonkoon la. Ñun ñi daan ànd ak moom daan dem Aynu Maadi, daan dem ay ziyaar yi, boobu nekk na mag, daanaka kàttan bi bëreetul. Am na bis bu ñuy bu musaan dem Tiwaawan, musaan dem Aynu Maadi, bu rombee Tiwaawan, chauffeur bi day taxaw, ñu tijji bunt bi, wàcce tànkam, mu summi dàllam, jël tànkam teg ci suuf. Ñoo xamoon Tiwaawan, ñun xamuñu Tiwaawan. Teg tànkam ci suuf. Buñ ko waxee mu ne borom martaba bu rëy bi, ku gumba rek ci wàllu Yàlla yaa koy romb. Am na bis boo xam ne dañu jóge fii mu sonn di nelaw, mais bi ñu jegee Tiwaawan dafa jege ni xewel xanaa fii Tiwaawan. Ñu ne ko waa góor gi loo xamee Tiwaawan? Mu ne Tiwaawan ku koy romb te doo ko yëg. Loolu moo ñu inspiré ba ñun ñi nga xamante ne ñëpp ci ginnaaw lañ topp, ñun ñëpp, même ku ñi amul oto sax di tukki, bu ñu rombee Tiwaawan dañuy jublu rawdu yi def dog door a continuer, ndax loolu la jàngale ngir xam maqaam yu rëy yooyu. Noonu la toogoon di yar taalibeem. Bari na ñu fi ñëw ci wàllu Yàlla, ci wàllu àdduna. Am na kilifa gu rëy koo xam ni télévision du may ñu tudd turam ci wàllu état. Keroog ba mu ñëwee sàkku ci moom ñaan fii, dañu ko yow sañu ma la ñaanal. Mais ba tey waxul kenn lan moo tax du ko ñaanal, waxu ko kenn. Mais lu jamono di dem rek ngay gën a gis ci kooku loo xam ne xam nga ni ku ko ñaanal amoo cër ci Yàlla. Maag sëñ Munir mais ànd nañ fii ak sunu benn waay boo xam ni fa tabaarakallaahu waaju Yàlla mayoon teraanga àdduna la. Ñu ñëw ni ko daal ñun daal comme li ñuy defal ci teraanga foofu ñu ñëw ziar présenté la sëriñ bi. Biñ ñëwee keroog présenté ko sëriñ bi, ñoom amuñu caaxaan. Mu siggi xool ko, dañuy kii seen waay la, mu ne kii bàyyi leen ko. Bu fekkee kii mooy seen waay, man sama yaakaar ci yéen tas na. Yàlla xam na ko, sama yaakaar ci yéen tas na. Noonu la ko defee. Ñu génn am gàcce, waa ji dem. Teguñ ci ay fan ñu dem ci armeel yi am ku ñuy denc. Bi ñuy génn ñu ngi waa ji romb ñu, traversé ñu, mi ngi màndi ba mënul taxaw. Ñu xam ni moom la mu gisoon ak ñun li ñu gis bokkul. Fa tabarakalaa, ñooñu nag ñoo am pouvoir, am martaba, am maqaam, am taalibe boo xam te ni Mën nañ ko defar ci boor ci wàllu Yàlla. Dafa daan wax ni man de maa ngi man de jooy naa, am naa naqar. Ñu ko tax nga am naqar? Mu ne ñi fiy ñëw ñëpp duñ ma laaj lu leen jubale ak seen borom. Te defar nit mën naa ko. Loolu la amee woon fa tabaarakallaahu, xam ko, nekk ca ci biir ak ci biti, ba mbooloom taalibe yi nga xam ne jige woon nañ ko, mu yar leen ci wàllu Yàlla, ñëpp a leen ràññee ci wàllu Yàlla, ci bëgg Yàlla, ci bëgg tarixa bi, bëgg Cheikh Tidiane, bëgg goo xam te ni boolewu ko ak dara, xormaal nitu Yàlla yëpp, waaye ku ko xool xam ni kii taalibe Tijaan la. Daan wax ni saatul faatihi naka la ko nit di sikkare ba noppi di faatu, suuf di lekk sa yaram, man xaw ma ko. Keroog avant muy faatu, at mi mujj ziar bi mujj bi mu def avant muy faatu, dafa wax ni ah man de dafa ma woo ba mu ñëw, ñëpp a ngi toog, mu ne ziar bi na nga ko doxal, waaye bu ma fi jógee, lu ma fi yàgg yàgg yàgg, bu ma kenn dugal ci morgo, bu ma kenn teg glace. Ñu ne ko lu waral loolu? Mu ne lu ma fi yàgg yàgg, même bu ma fi amoon 100 at, saatul faatiha dugg na sama yaram, jawharatul kamaal dugg na sama yaram, sama yaram wi suuf du ko lekk. Moo tax keroog ba mu fi jógee ba niñ ko yóbboo ay dumaa di denc bi ak ni mu yéexe yépp, kenn tugg, kenn tegu ko benn glace, kenn dugalu ko ci morgo, te daraam daraam soppeekuwul. Noonu la waxoon ba noppi amoon responsabilité boo xam ne xam na ko, am na ko, jëfe na ko ci digganteem ak taalibeem, boo xamante ni taalibeem fonk gu mu ko fonk, taalibe fu mus a nekk am jafe-jafe, boo gestoo gis ko, foo mus a nekk am bànneex, boo gestoo gis ko. Te loolu fa tabarakallahu jamono bi xam ngeen ndaw ñi manqué nañu repère yu mel noonu, ñoo xam ne dañ leen daan yar, di leen wan Yàlla, di leen wan yonent bi, di leen wan tarixa bi dëgg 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 dëgg, nëbb leen seen bopp. Fi mu ne ndaw ñi manqué nañ ko fa tabarakallahu. Moo tax li ngay gis ci jamono, ci bëgg daraja, ci bëgg alal, ci jël mbir yi def ko muy mbooloo. Te ku mel ni Sidi Hadji Malick bu deful loolu priorité, nga xam ni kon mbooloo am na ay ashraar yu ci nekk yoo xam te ni kenn mënu koo xam. Ndax Alxuraan mi wax ni kam min fi'atin xalila galabat fi'atun kasira bi izni rabbi wallahu ma sabirin. Bari na mbooloo mu néew mooy romb di ko xeeb, te fekk ni la muy peese ci Yàlla, mbooloo moo xam ne àdduna ak penkook sowu ñu ngi fay daje, peesewul lool ci Yàlla. Yàlla rek moo xam loolu, te wallahu Yàlla maa sabirin, mi ngi ànd ak muñkat yi. Fa tabarakallahu loon daal la doon yare ay taalibeem, ànd woon ak ñoom noonu ci wàllu Yàlla, ci biir ak ci biti, amul lu muy nëbb. Ba ni mu nekkee mag, bu 4 heures jotee da ngay dégg mu jël yat bi di ko dóor ci bunt bi, ndax këram kenn du fi nelaw fajar. Loolu la nekke woon, di ko wax, di ko dox di biir ak biti. Daawul gëdd kenn. Daa boo musaan def sax loo xam ne sax neexu ko, du la harceler directement. Daa day indi benn xisara ni ku baax de defoon na nangam ak nangam, nga xam ne yaa moom wax ji, fa tabaarakallaahu nga jëfe ko. Sëñ Daaw daal ci gàttal ci loolu la nekkoon ci ak njabootam, biir ak biti. Ba noppi ziar bii li lay wan ni moom la mag ña nekkoon nekk na ca. Ziar bii daawul enveloppe bi ñu ko daan jox da ko daan séddale. Keroog bu ñu fiy jógee dafa ni lu mu fi yàgg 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 yàgg, ziar bi bu ci kenn def carte soutien. Ñu ne ko lu tax bu ci kenn def carte soutien? Mu ne képp koo xam ne yaa ngi ut loo am ba def carte soutien, la la ca dikkal nga am ko, loolu nga doon ut am nga ko, amatoo Yàlla. Mu ne bu jeexee ne leen jeexal naa tàkk, mais bul wax ni am naa ci lii. Te ba tey ziar bi ay millions moo ciy dem, mais fa tabarakallahu amul benn carte soutien. Bépp carte boo gis rek, kilifa galo goo xam te ne Yàlla jox na ko teraanga, jox ko daraja, nga war ko yëgal, jox ko cër, jox ko honneur, ñu jël benn carte invitation d'honneur faqat, daawa rek faqat, daal di ko jox pour rek mu xoole ko bis bi. Mais amul carte soutien, amul lenn. Daan wax ni bu jeexee lépp lu fi nekk na ngeen ko séddale jaamu Yàlla yi, ba noppi ngeen ut ravitaillement bu ngeen dunde, ndax bëgguma ngeen ñu dunde ay dërëmu ay njaboot yu leen di jox. Te fa tabarakallah loolu nag Yàlla ak ñu suturaal ba fi mu toll nii, loolu mooy dox. Yàlla na Yàlla saxal, ndax itamit àdduna dafa gudd tànk, kenn xamul fay mujj. Mooy ñu ñaan Yàlla rek Yàlla saxal ñu ci loolu, te ba ñu bañ a gis suñu bopp, bañ a yàqu, bañ a yàqule fa tabarakallah.
Macha Allah, loolu mooy li nga xam ni moom la mag ñi doon. Sëñ Babacar Sy ma ngi koy wax: humul kiraamu wa asxaabu rasuli arbabul qabuli wa ahlu defi wa nuuni. Waaye itam nga wax lu am solo ci orientation, ni ko góor gi Alxaaji Daawda daan jàngale njabootam. Maam Cheikh Alxaaji Malik ni araaka tarumul maala wal jaa rifatan wa ma hakaza alul ula wa anibu. Waaye ci biir wax bi ñu dégg ci ni kon moom ci dundam lañ tàmbale ziar bi. Yàlla dogal laataa muy dem mu jox la ndigal ni la demal nga taxawee ko. Ñu koy taxawal ginnaawam. Ba ren ji ñu dëgmal mooy nekk 45e édition bi.
Incha Allah.
Ñu jàpp ko le 5 février. Ñu ay bis rek des ci.
Des ci, wallaay.
Nan ngeen koy waajalee ak lan mooy nekk programme bi?
Waaw, fa tabarakallah, waajtaay bi dafa leer nañ. Man damay sant Yàlla di kontaan ci ku ma laaj loolu, ndax waajtaay boo xamante ni ba mu desee 3 mois ba tey, nit ñaa ngi fi daje di jàng alquran, di jàng ay asmaul husna, di jàng ci salaatul fatihi loo xamante ni jawharatul kamal ñu ngi koy jàng. Fii mu toll nii ba tey, àjjuma bu jot Daanaka fi la ñuy fanaan. Samedi bi jot dañuy fanaan ba bët set, julli fajar, wasifa, door a ñaan, ku ne door a dem. Loolu la ñuy def chaque vendredi, di ko def chaque samedi, di ñaan Yàlla pour rek ñi fiy ñëw. Parce que doomu aadama dafa diis. Yàlla li mu gën a fonk ci àdduna mooy doomu aadama. Kon kuy déplacé doomu aadama ci benn miir rek, la nga koy déplacé war na ko jar. Moo tax ñuy def laytaay yooyu ci salaatul fatihi, ci jëwatu kamal. Te gis nga Idris Iraqi li mu wax ci jëwatu kamal, ni benn jëwatu kamal rek boo ko jàngee, mbooloom tasbixaatu awalim yi, te aalam yi ni ñu baree, seeni tasbixaat yëpp, tasbixaatu 3 at tasbixaat boo ko boolee mooy équivalent tuyaaba benn jëwatu kamal. Nga xam ne nag tabarakallah ñu ciy jàng ay junni junni. Salaatul fatihi ay millions lañ ciy jàng. Latif bi mujj ñu ngi ci jàng 24 millions. Kaamil yi kenn waxul, xisbu sayfi yu, xisbul baxri yi, musabaatu, lu ne ñu ngi koy jàng rek pour ñaan Yàlla ñi fiy ñëw Yàlla defal leen jàmm, te ku fi ñëw sa aajo faju. Mu ñaan Yàlla tamit réew mi fa tabaarakallaahu Yàlla def fi jàmm. Loolu mooy laytaayu ziyaar bi. Nekkul rek bis boo xam ni dañuy togg ay ñam muy neex ñu, déedéet, dañ ko laytaayee jaamu Yàlla. Ba noppi bi ci biir bis bi nag mooy bis bi xamante ne mooy le 5 février, jaamu Yàlla yooyu yëpp ak ñaan yooyu yëpp bis boobu lañ koy tëj. Bis boobu la ñuy tëj. Bu ñu xëyee daañu jàngat alxuraan, benn kaamil boo xam ne moom mu jàng tëje ko kaamil yi, daañu wasifa, daayira yi nga xam ne ñoo jóge ci région yi te aju ci sëriñ bi daañ fi ñëw ziyaarante ak ñun. Fa tabaarakallaahu bu ñu demee ba tisbaar, ñu xéewlu lu fi am ñu xéewloo ko. Fa tabaarakallaahu bu ñu demee 3 heures nag ñëpp mu fekk leen tànt ba fa la ñuy nekk incha allah ba 22 heures di waxtaan. Yàlla nee na, yonent bi nee na, Cheikh Tidiane nee na, mag ñu baax ñi nee nañu. Bu ñu demee nag ba 22 heures nag, ñaan yi ñu ñaan yëpp ci tur asmaul husna yi ma la wax, ci salawaat yooyu yëpp, ci alxuraan yi, waxtu woowu lañ koy tëj nag. Fa tabaarakallaahu ñaan commencé waat suñu dog ba déwén. Noonu lañ koy def parce que nekkul rek dañuy bàyyi ba mu des une semaine ñu commencé ko, déedéet, dañ koy laytaaye tur Yàlla. Ndax itam fa tabaarakallaahu réew mi mag ñi lañ ko gege woon mooy tur Yàlla. Moo tax jàmm daan fi xew. Loolu ñu ko gege woon nag, ndaw ña ko daan def ak mag ña ko daan def ñu bàyyi talalatuñ ko. Ndax léegi ndaw ñi amatuñu kilifa, amatuñu repère, amatuñu lu ñuy jomb, amatuñu lu ñuy ruus. Lu neex waay wax, lu neex waay def. Réew nag bu tollee foofu nag dafa war a nag nit ñi ñu kilifa yi ak njaboot ya fa nekk ñu ànd def benn takk, delluwaat ginnaaw, réviser waat suñu bopp, xool la ñu nekkoon ba réew mi am jàmm, ndax dañ ko wàcc wala wàccuñ ko. Fa tabarakallahu loolu moom la ñuy waajal ziyaar bi ci waajtaay boo xam te ni tabarakallahu waajtaay bu gàtt la, macha allah.
Macha allah, xam naa laataa ngay tàggu gars yi, tàggoo bu du tàggoo, jox leen rendez-vous le 5 février.
Incha allah.
Da nga wax lu am solo, te it dañ lay dàkkantele Serigne Mouhamad Al Amin At-Tijani. Ndaw ñu bëre nag songu tariqa bi. Ndaw ñu bëre yor ay kurus di ko jëfandikoo. Maam Cheikh El Hadji Malick waxoon na ni laysa tazayyu bi subhatin yu'tabaru bal ittibaaru mashyuxu axbaru. Mu mel ni Seydina Cheikh li mu jox magi réew mi, kenn ku ne am na cër bu mat sëkk te wàññiwul ci cëram dara. Kon tey boo doon orienté ndaw ñi di leen dénkaat taxawaay bi ñu war taxaw ngir jëriñoo tarixa bi, lan lay doon?
Fa tabarakallahu ndaw ñi, sëñ Abdou Aziz Al Amin suñu sëñ daan wax ne ndaw du muus lu ëpp atam. Wax na dëgg. Waaye fi mu toll nii li nga wax, ñëpp a ngi song tarixa bi. Ñii diñ ko songee mooy xadratu jumaa yi neex na. Ñii dañ koy song taalibe tijaan mën na solu. Ñii dañ koy songe seen kurus rafet na. Yooyu yëpp baax na. Waaye fa tabarakallahu ndaw day am kilifa. Te ndaw day xam fan la war a jël tarixa bi. Du ku tëb rek nga dem laaj ko tarixa bi. Benn mag daan wax ni man de bu may dee gaynde ma gaynde rey, mais du ma nangu muus di ma rey, di ma rey. Bëri na problème yooyu gis ci ndaw ñi, la ko indi mooy kilifa gu warul jox tarixa bi di jox tarixa bi. Def ne bari na ku nekk a ngi joxe, ku nekk a ngi woote, ku ne ku tëb ni muqaddam nga. Te muqaddam bu waxtu wi jeexul woon, sifaatul muqaddam buñ la ko waxee rek nga xam ni kon muqaddam ci tarixa bi yombul. Kon fa tabaarakallaahu ndaw ñi nañuy xool fan la ñuy jëlee tarixa bi. Beneen bi, buñ jëlee tarixa bi loo mën a gis, ndax tarixa tur Yàlla bu maa doon boo koy sikar du ñàkk ay mbir yooyu gis ak yooyu xam, mais looy xam wala nga koy gis lu mu rëy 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 rëy, bu fekkee sa cër la, la nga koy nëbb. Waaye doo def rek fa tabaarakallaahu sikkar ñetti fan saatu faatixi, gént benn mbir xëy gis ko nga bëgg a woote comme ni mu amee ci internet bi. Ñëpp nekk ay sëriñ, ku nekk di joxe njariñ. Te fa tabaarakallaahu sirru dañ koy nëbb. Waxtu woo ko feeñee rek nekkatul sirru, tomb tomb nga siin gi mu nekk charru, musiba lay doon. Sirru heure boo taxawee ci rajo wala nga taxaw ci internet wala nga taxaw TikTok naan sirru sàngam na, secret sàngam nekk na nangam, ba nga ko dénkee sa dënn la nekk secret. Waaye ba nga ko génnee nekkatul secret, nekkatul sirru, Mi ngi nekk charru ay la, musiba la. Fa tabarakallahu, kon nag ba ci ndaw ñi am na ñoo xam ne seen àdduna jaxasoo na, xamatuñ fu ñu jëm. La leen ko teg mooy jël benn secret ba benn waaye joxe ci internet bi wala TikTok, jëfandikoo ko, seen àdduna yàqu. Nit ñi dañ daan xool taalibe sëñ bi daan wax, daan ni bépp sëriñ boo xam ni boo jàkkaarloog sa taalibe, xamoo ban tur ci tur Yàlla yi moo ko war a defar, eggagoo foofu, tekkil sa ngemb te toppee, ndax ko la topp nga alak ko. Kon nag fa tabaarakallaahu, ndaw ñi, ndaw day am repère, am foo xam ni fa lay jële. Di xikaaye bu ndaw, sëñ Babacar radiyallahu anhu, benn waay, dañuy wax ni benn waay ñëw na ci moom, wan ko benn tur Yàlla, bëgg ko liggéey. Bi waa ji, sëñ Babacar tere ko ko, waa ji ñëwoon wax ko ko, mu tere ko ko. Waa ji jàpp ne sëñ Babacar dafa ko ñaane, ñëw ba Bargny gi, ut fi néeg, tëju di sikkar tur wi. Fa muy sikkar tur wi la ko sëñ Babacar fekk ci biir néeg bi, xamul fu mu jaar, téye kurusam ni ko bàyyi, tere naa la lii. Loolu mooy cheikhul murabbi, mooy cheikhul kaamil. Sëriñ bu mat sëriñ day mën a fekk taalibeem fu ne. Ku mënul lool nag, waroo joxe ay tur Yàlla. Gaa yi di werd fi ne, koo gis mi ngi werd, mais lan la ñuy werd? Te gis nga bëri na ay guerre yoo xam ne am na ci àdduna, la ko indi mooy tur Yàlla bu yàqu. Ba ci am na ñu aarifina billah, mag ñoo xam te ni ahlul baatin lañ, yu amoon cër, nee nañ ba ci sa xeexu Sénégal ak Mauritanie, léegi Cheikh El Hadj Abdou Aziz radiyallahu anhu def sirrante, moom rek moo ko xam ak ñañ ko wax. La indi problème boobu mooy nitu Yàlla bu dëkk ci réew mi, liggéey fi tur Yàlla boo xam te ni na mu ko liggéey baaxul. Fa tabarakallah, ndéem nag tur Yàlla boo liggéey te la nga ko liggéeyee am erreur, moo bëgg a jaxase ñaari réew. Kon fa tabarakallah, réew mi problème yi fi am, nañu xool kurus yi, nit ñi lan la ñuy wert, nit lan la ñuy sikkar, ci lan la ñu ne. Kon nag ndaw ñi, ñu ngi leen woo di leen dénk ci fa tabarakallah ñu am orientation bu baax, bañ a yàkkamti. Ndaw du yàkkamti, ndax tabarakallah loo fi am lu man doon dafay jeex, Yàlla rek moo fiy des. Aw ndaw ñi ñu góorgóorlu jéem a roy mag ñi. Mag ñi amuñu milliard, amuñu ay oto, amuñu ay kër yu rafet. Mag ñi lañ amoon mooy pas-pas bu wér. Te nit fekk pas-pasam wérul, lépp lu mu am waru ko am. Fa tabarakallah, gis nga bu gaa yi di grève, daañu toj kaar yi, daañu toj tali yi, parce que dañoo defaru woon. Ku defaru doo toj kaar, ku defaru doo toj tali, ku ta defaru doo taal réew. Ku defaru da ngay doo fekk mukk. Même ci chariatul muhammadiya dañ lay jàngal garab goo xam ne amoo ci aajo, waroo dagg xob bi. Kon ndem garab goo amul aajo waroo dagg xob bi, ndax war nga fekk kaar boo xam ne xamoo ko moom, xamoo nu mu def ba am ko, war nga ko taal. Yooyu yëpp, te loolu lépp di ko indi mooy manque tarbiya boo xamante ne mi ngi manque ci fa tabarakallahu ci ndaw ñi. Kon nag ñu góorgóorlu songu leen tarixa bi, waaye na ngeen ko songee xam-xam, na ngeen ko songee am kilifa, na ngeen ko songe yar, na ngeen ko songee di ko jëlee fa mu amee tabarakallahu. Ndax ku nit ki mënta mbaax a baax a baax wala mu ama am am ba joxe loo xam ne fa tabarakallahu amu ko. Loolu moo nekkoon kàddu yi, yal na Yàlla dolli barke.
Amin yaa rabbal alamin. Macha Allah, dégg nga kàddu yu am solo yooyu mu yëkkati moom Serigne Mouhamadul Amin. Li nag muy firndeel ni incha Allah le 5 février ku fi ñëw, non seulement di nga ziar ba noppi, daal di am nag yiw ak leer gu bëre ci dog yi ñu fiy def, macha Allah, ak kaamil yi ci aju, waaye nag jëlee waale fi orientation. Dégg nga ko ci du temps bu gàtt bi, indi na orientation boo xam ne ndaw bu ci tegu di nga am ndam ni ko mag daan defee. Bokk na ci la mu wax man ittasala bi mutasilin mutasilun. Bokk na ci te ñu mun jàpp mooy li mu wax ni asirru iza fasha sharrun. Kon nag Yàlla ñu Yàlla dimbale te may ñu dégg, nopp yuy dégg, bu ñu mën topp mag ñi na mu waree. Kon nag sëñ Mouhamadul Amin, xam naa ma bàyyi la rek nga yëkkati kàddu tàggoo yi, jox ñëpp rendez-vous le 5 février. Tente bi fan lay nekk ci biir Tëngéej?
Incha Allah, tente bi mi ngi nekk en face route de Sococim bi, près de la boulangerie de Nada. Fa la ñuy tente bu mag, incha Allahu taala. Ñu ci oo àdduna bi yëpp, rawatina waa Tëngéej, rawatina waa Kolobaan gi ñu nekk, nga xam ne fa tabarakallahu ziyaar bi nekkatul ziyaaru kër gi, ziyaaru Kolobaan la. Léegi sax dama ne bu kenn waxati ziyaaru xadara bi, na ziyaaru Kolobaan, ndax ñoom ñëpp ñi ngi taxaw di waaj, góor ak jigéen, mag ak ndaw, xam ne bis bi tabarakallahu seen bis la. Bis bi sagu koñ bi la, sagu Kolobaan la, sagu réew mi la, sagu département bi la. Fa tabarakallahu ñu leen ci woo ñu ñoom ñëpp, di ci oo tabarakallahu mbooloom kilifa diine yi nekk ci àdduna bi yëpp, ci ndigalu sëñ Babacar Sy Mansour. Boo xoolee communiqué bi moo si njëkk, ndax mooy xalif général de Tidiane. Loolu la Yàlla dogal fa tabarakallahu, te Yàlla li mu dogal ku bëgg noppal da nga koy nangu. Fa tabarakallahu di ci oo fa tabarakallahu sunu baay yi nekk Mbaayeen ay dumaadi yëpp, ñu leen ci woo, waa Thiès ak waa Ndar ak waa Dakar ak waa tabarakallahu ñëpp ñu ngi leen ci woo, di ñaan Yàlla ku fi ñëw Yàlla defal la jàmm ba nga egsi fi jàmm, li nga fi sàkku lépp Yàlla may la ko ci na nga ko bëggee, nga dellu jàmm ak sa njaboot. Fa tabarakallahu Yàlla mën na ko. Di ñaan tamit Yàlla te di wax nag mbooloom sëriñ si nañ ñaan Yàlla ci réew mi Yàlla def fi jàmm. Ndax itam ku am xel rek te seetlu di nga am jaaxle, di nga am jaaxle. Nit nag bu fekkee da nga dëkk ci réew yaag sa njaboot te mënoo daw, foo toll del ñaan.
Mënoo daw, amoo foo jëm, foo toll del ñaan Yàlla jàmm, ndax jàmm fa tabaarakallaahu ci la lépp xaj. Loolu moo nekkoon kàddu yi, di jéggalu Pape Ahmadou ci xutaa yi nekk ci waxtaan yëpp, ñu ciy jéggalu, di ñaan Yàlla mu defal ñu sutura ci zahir ak ci baatin, ñaanal waa Asfiya yi Yàlla defal leen sutura, ñaanal directeur général bi Yàlla defal ko ndam. Gis nañ lu muy participer ci xadara Tijaan. Xadara bi am na fu mu nekkoon, mais bi ngeen ñëwee am na fu mu toll. Loolu lépp fa tabaarakallaahu gis nañ ko. Kon nag ku amul doole nag saña ñaan Yàlla, Yàlla yàggal leen, doole leen taxaw. Fa lillahi hamdu wa shukru wal minna. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amin yaa rabbal alamin. Macha Allah, sëñ Mouhamadul Amin Mbaye ak Tidiane, kontaan ci ñëw tey fekk si ko fii ci Tëngéej Colobane. Wax leen ni à suivre lay doon jotaay bi, incha Allah, le 5 février. Yéen ñëpp nag na ngeen wàcc ñëw fekke ko, bu ko defee mu nekk jotaayu leer, jotaayu yiw ak jotaayu xam-xam. Suñu maam Alxaaji Daouda Mbaye ak Tidiane, yal na Yàlla yokk leeram te tas ñu ci barkeem, mook mbooleem mag ñu baax yi mu fekki te feggoon ak ñoom ci liggéey bi ak xadara bi, macha Allah, ci ëttu Cheikhuna Tidiane. Maa ngi feggoon ak sama jàmbaar ji Seydina Omar Fall ak Tidiane, góor yaay abi, moom itam yal na Yàlla defal ko jàmm ju dotee ko. Jox leen rendez-vous mbokk yi, incha Allah, le 5 février 2023 fi ci Tëngéej ak njabootu suñu maam Alxaaji Daouda Mbaye at Tidiane.
Apprendre l'islam et s'imprégner de la spiritualité tijane. Suivez Asfiyahi TV, leeru Tivaouane, sur www.asfiyahi.org. Application mobile et tablette disponible sur Play Store et Apple Store.